Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu suivre ci Les Arènes TV, maa ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di wax ne que nag namoon naa leen, waaye namoon ngeen ma. Waaye di wax ne nag fan yii moom vidéo yaa ngi ñëw, yéen a ngi koy gis, di ko seetaan, di aimé, macha Allah, may kontaan ci yool loolu. Di leen wax ne que rek ngeen dem gën di abonné Les Arènes TV, parce que nag comme ni may wax rek, vitrine nu làmb la, maanaam seetu làmb la. Waaye tamit di am contentement bu baax yàgg maar par rapport ak élection yi ñu jógee barki démb, ñu dem voté ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Loolu ñu ngi ciy remercier Sénégalais yépp, di wax ne sunum réew loolu fi ne muy démocratie, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal, ndax jamono ji looluy am yàgg maar, ku ne xam na la xew ca Burkina ci wàllum coup d'état. Yéenewuñ leen ko, buñ sanoon yi réew yëpp day am stabilité ne ci jàmm. Waaye nag kon Sénégal daal li nu am bu nu ko foyee nañ ko sàmm. Waaye di encourager suma maire, suma ancien maire, ndax ancien maire laa la nekk léegi, muy maître Pape Sène, ndax Edouard moo ko gagné. Di remercier Edouard ci victoire bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na liggéey lu raw li maître seen liggéeyoon. Waaye maître moom ku ne xam ne sama xarit la. Dama toog ak nag ki nga xam ne moom mooy Kandji, Tafa Kandji. Xam nga ñii bu bëggee dégg dëgg, ñoom ñoo yore Boy Niang. Waaw, depuis xale ba tey ñoom ak moom ay ànd, ñoom ñooy ay agent am, di dox ay affaire am, vraiment taxawu ko ci làmb lu bare bare bare. Ku ne gis na nag fan yii ñu ngi wax làmb Siteu ak Boy Niang. Ñun sax def nañ ci benn vidéo ba mu mel ni waa Gaston Production est-ce que bëgguñu ko, ba Abdoulaye Ndiaye wax na ci. Yaa ngi dégg, tey nag mu ñëw seet si ñi, ndax ñoom loolu fuñ ci toll, wala ñoom ñu nga ca Balla Gaye Boy Niang ba tey, ndax boobu moom mooy bi ñu signé woon mu leer. Kandji, maa ngi lay ziar.
Waaw Babacar, borom ak yaay.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, maa ngi nuyu waa ak yaay.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, di ziar sa caméraman bi yàgg maar ah.
Waaw.
Yàgg maar bu Cheikh Béthio Thioune, macha Allah, mu Serigne Saliou. Maa ngi koy ziar bu baax, di ziar internet yëpp yi nga xamante ni ñi ngi suivre Les Arènes. Les Arènes aussi di site boo xamante ni macha Allah, comme niñ koy waxee rek, parce que mbir boo ci nekkee, boo yokkul rek da ngaa wàññi. Macha Allah, yéen a ngi dundal làmb. Di ñaan tamit lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko ci seen site bi, Yàlla na leen suñ borom defal lu kawe seen jort. Di am contentement bu rëy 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 ci dalal bi ma la dalal, parce que yow yaa ngi koy wax léegi, dañoo yàgg daal, macha Allah.
Wax na dëgg, loolu dafa yàgg, yàgg naa ak ñii famille bi, seen grand frère mu koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Moom quand jël job laa ko xamee woon, ñu yàgg liggéey. Kon defe naa ne fu ngeen yegg ci liggéey rek du ñu bet, man boog du ma bet, parce que déjà xam naa leen lu yàgg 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 yàgg. Waaye defe naa ne làmb nag bokk na ci li tax Sénégalais yi gën leen a xam, rawatina sa grand frère Kandji, moom mu daan tëgg làmb. Xëy na seen beneen grand frère moom mu ngi ci wàllum liggéey ba beneen ba entrepreneuriat ba. Yéen moom yéen a ne ci côté, yéen la ñu gën a xàmme ci côté sport bi, yow ak Kandji. Boy Niang di mbër, di champion, ñu koy nuyu, di ko ziar, di nuyu papam dégul, di nuyu waa Pikine yëpp, rawatina ko sam père xës ak le manager père Bourkhane. Defe naa ne li ma bëgg Sénégalais yi xam ko mooy seen diggante ak Boy Niang fu mu jógee, parce que Boy Niang, Kandji mooy agent am, loolu nit ñi liñ ko dégg bari na. Diggante bi fan la soqe ko?
Waaw, loolu nag yàgg na yàggul, comme ni nga koy waxee, parce que xam nga ànd Yàlla suñu borom moo koy dogal quoi. Léeg-léegi daanaa dégg mag ñi di wax ne ànd Yàlla moo koy dogal, waaye su yàggee rek ci jikko yi la.
Dëgg la waay.
Boy Niang, Kandji Production moo ko njëkk a xam, parce que Kandji moo tëggoon combat Boy Niang ak Akon. Akon ndeysaan, Akon bu géej waaye rakki Daouda Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom Daouda Seck. Après par la suite fekk boobu xam nga boobu Père Bourkhane moo koy ménager sax ba tey. Mais mu doonoon koo xamante ni man dama ko daan suivre, surtout ma tournoi Mbapat Ndeye Ndiaye Tyson bi mu jëloon fii stade Iba Mar.
Moo xale Caaroy ba.
Merci. Pikine mbooloo, Farba Pikine mbooloo.
Farba Pikine mbooloo.
Pikine mbooloo la nekkoon période boobu. Après man ak Kanca bu ñuy waxtaan rek, des fois dama koy indi, ma ne ko am na benn booy bu nekk Pikine, ñu naan ko Boy Niang doomu dégol, booy boobu champion lay doon. Par la suite Kandji présenté ma Père Bourkhane, daan na ko kii dafa bëgg Boy Niang quoi, affaire yooyu. Léegi Père Bourkhane moom moo ma yóbbu ci Boy Niang, moo ma yóbbu ci Boy Niang. Après par la suite xam nga Boy Niang ñu xamante, mais pas duggante wuñ woon trop trop quoi. Mais après biñ commencé di xamante nag, ndeysaan ma koy suivre, xam ne booy bu am jom la. Léeg-léegi su ma masaan a jógee entraînement, su ma ñëwee damay fekk sama grand bi ci buntu kër gi quoi, fee Cité Fadia. Su ma ñëwee ma toog ci wetam, daan na ko addu am naa benn booy ku ko jàppale kooku champion lay doon de. Grand bi su ko defee na ah man ay affaire làmb yooyu kay baal ma concentré ci sama liggéey bi rek. Léegi par la suite ñuy dem ba Yàlla dogal ama neex daan ko. Bi ko ama neex daanee, xam nga li ñuy wax rek, mbokk ndeyoo koy jur. Jour boobu man ak grand bi ñoo ànd dem stade. Après bi ñu ñibbi si, xam naa il a senti que ne dama triste quoi, ma triste affaire yooyu.
Bi ma ñëwee après, ma enchaîné kon ne dem Pikine. Bi ma demee, xam nga rek kër ak mbër gu daanu ni muy demee, guddi gi ñëw fekk kër gi xaw a doy waar quoi, ndeysaan, gars yi triste. Ma jógee fa après ci guddi gi daal di ñibbisiwaat. Bi ma ñibbisee, ma ne grand bi: non, sama boy bi il faut ñu jàppale ko. Grand bi xam naa ndeysaan yaram bi, parce que yàgg naa di ko ci topp quoi. Après mu ne ma: léegi yow, buñ ko doon jàppale, yow lan nga gis quoi? Ma ne ko dans un premier temps nañ ko indi waa ci kër gi fii, jox ko benn appartement, parce que fi mu dëkkee nii du environnement mbër daal, dëkkin wi dafa xaw a kii waaw, dafa xaw a doy waar. Grand bi na ma amul problème. Xoolal, ci saa si ma delluwaat Pikine ci guddi gi, delluwaat Pikine fekk fa père Bourkhane, mu woo père dëggal, ñu waxtaan, woo booy ñaan, ñu dugg ci 190 bi nga doon wax. Temps boobu grand bi may na ma ko. Ñu dugg ci nii waxtaan, après tënk, ñu ne waaw. Ci la ci lendemain bi ci guddi gi ci la fa booy ñaa ñëw nag, ànd ak ku ñuy wax radiateur ak Dégol Junior mi ñëw dëkk ci suñu kër Fadia. Bi mu ñëwee nekk troisième, suñu ànd foofu la commencé, mu dëkk fa lu ma 6 wala 7 ans. Waaw, yoo xamante ni combat yu bëri sax Boy Niang ngemboowu ko Pikine.
Ci kër ga la ngemboo.
Ci kër gi la ko ngemboo. Bi muy bëree ak Dolf, Fadia la ko ngemboo. Bi muy bëree ak Saaka Joor, Fadia la ko ngemboo. Bi muy bëree ak Les 2, Fadia la ko ngemboo. Ba bi muy bëree ak Zos sax, Fadia la ko ngemboo. Waaw, loolu moo indi suñu ay lien quoi, franchement. Waaw, loolu moo indi.
Macha Allah, am na solo. Defe naa ne yooyu mooy ànd valeur. Képp kuy ànd ak doomu aadama, kon yàlla na la Yàlla dimbali ba diggante yooyu ngeen mën ko am ba di ko sàmm, muy lu am solo. Léegi suñ ñëwee si Boy Niang, carrière am fi mu jaar ba yegg si fi mu yegg si, ba dugg ci les VIP di bëre ak ñoom, mu mel ne teg ngeen ko kon ci aw yoon wi nga xam ne moo koy tax mu nekk mbër bu mag. Tey Yàlla dogal na loolu am na, waaye bi mu duggee ci biir dañu gis ne dafa bëre benn combat ak mbër bu mag muy Lac de Guiers am ci jafe-jafe, tollante ko ak Tapha Tine amaat ci jafe-jafe. Ñaari sortie yooyu nga xam ne génn na ko am ci jafe-jafe, yéen ñi ko encadré yor ko, donte nag gisuñu ca ñaar yooyu fu mu ci daanoo ba ne jànjang, parce que ci avertissement lañ ko, benn bi recours lañ ko gagné, benn bi avertissement lañ ko gagné. Mais loolu lu ko ko yóbbee ak nu ngeen dundee ak moom loolu ak moom nu mu ko dundee?
Waaw, si sportivement rek nag ak fair play, parce que xam nga sport moom, sport gagné moo ci am, perte ak match nul, surtout ma làmb bi nga xamante ni moom lay exercer. Man à chaque fois damay wax ne Babacar, su may dem làmb faaw man damay yóbbaale ñett yooyu, mooy victoire ak défaite ak match nul, parce que ci làmb ngay gis chaque jour nit daan ku la mën. Bien vrai que ñaari contre performance yooyu nga wax, ñaari mbër yi nga xamante ni ñoo am ndam ci kawam, war nañoo mën a am ndam ci kawam, parce que c'est des très grands champions, muy Lac de Guiers numéro 2, maa ngi koy nuyu, di Tapha Tine aussi ma koy nuyu. Mais c'est que làmb dafa xaw a complexe, parce que li tax mu complexe mooy làmb di nga ko préparé, Babacar, dem ba toll ci dernier réglage yi, am benn couac, li tubaab di wax couac, am lu ñuul lu dugg ci soow mi. Waaw, te bokk ci loo xamante ni noo mën a def forcément après ci jouru làmb ji day répercuter ci athlète bi. Mais léegi li tax léegi dootuñu nangu, xam nga, di jug di génn di fësal yooyu, mooy dañu bàkkee mbër yi que ne mbër dafa mën a lay, mbër bu daanu rek wut lay. Te alors que Yàlla xam na ne léeg-léegi mbër ak encadrement am ñu dund loo xamante ni ci avant combat. Babacar, bu làmb jeexee buñ ko waxee, peut-être nit ñi ne sax ñoo ñii dañuy wax nii rek, te effectivement lu dëggu la.
Lu dëggu la.
Barki Serigne Touba, parce que
Ndax daf leen daal contre Tapha Tine?
Waaw, contre Tapha Tine, parce que xam nga man.
Lu ca dugg, lu ca dugg, lu ca bokkul.
Waaw, non, peut-être du ma mën a dugg ci fond bi quoi.
Mais am na lu ca dugg lu ca bokkul.
Mais dama bëgg rek man di gën a féddali ak di gën a wax ñi may seetaan ne lépp lu may wax rek, wallaay Serigne Touba rek laa gëm. Yàlla suñu bor, wallaahi Yàlla suñu borom ak Serigne Touba rek laa koy seedeel. Te gëm naa ne dinaa layoo sama loxo ndeyjoor, te Boy Niang jaraluma sama bàmmeel mukk ci àdduna. Mais difficilement, difficilement lañ préparé Tapha Tine.
Lu waral difficilement?
Waa, ay comme li ma la wax rek.
Da leen a teg lu ngeen attanul.
Non, du ay mystique yooyu de, non, non, pas ay côté mystiquement affaire.
Suxlu wala qu'est-ce que?
Ah ah, non, non, du suxlu. Non, non, du suxlu, du ay mystique yooyu, mais dañ ko préparé difficilement rek. Peut-être nag après bu ñu demee ba jëmi jamono.
Loolu dina leer.
Waaw, loolu peut-être un jour dinañ ko mën a leeral.
Kere ci guddi gi bi ngeen ñàkkee combat bi, dañu leen a gis hôpital. Boy Niang ñu gis ko hôpital, su ma jumul su ma CTO la xaw ma Dantec exact. Waaw, maa ngi jéglu, kon hôpital Dantec. Ñu ne dafa damm ci biir combat bi, loolu bokk na ci li ko gën a xañ combat bi. Yéen ñi àndoon ak moom def fe naa loolu ngeen wax. Loolu damm-damm la, rëq-rëq la, wala nu mu demee exactement?
Ba pare foofu may gën a leeral ne loolu enlevé wul dara ci méritu Tapha Tine.
Ah déet, mais Ji nag, parce que bu victoire amee, après sur le coup yéen ngeen jubali hôpital. Kon est-ce que du ñu xalaat ne kon Boy Niang lii moo taxoon xëy na mënta bëree normal, parce que dañu gis saa yu ko Tapha gëddee sànni ay coup, day génn dem ci ginnaaw saako bi?
Mais mënoon naa wér peleg ñëw, Tapha dóor ko mu daanu. Waaw, moo tax ma ne la enlevé wul dara ci mérite Tapha. Enlevé wul dara parce que li ko dal ci biir làmb la ko dalee. Mooy ñaari baaraam yi ngay wax. Effectivement, bi ñu bëree ba pare, Boy Niang ñëw na ci cumikaay li, gars yi di ko jàpp, mu ne yéen ak may gaañ, ñu ne ko lan la, mu ne sama ñaari baaraam dafa damm.
Ñaari baaraam yi damm.
Waaw, ñaari baaraam yi. Comme amuñ ci lu ñu leer, du ñu ay médecin. Dans un premier temps ñu ànd ak moom dem ci sapeur pompier yi. Bu ñu demee, médecin chef sapeur pompier bi xool ko, comme foofu tamit mënoo faa def rajo, mënoo fa def dara. Mu gis ne vraiment baaraam yi am na nu mu mel, mu immobiliser ko. Ba pare daan nañu mënuma leen a bàyyi ngeen ànd ak moom dem ci seen oto, ñun mënuñ jël risque boobu, na ñëw dugg ci suñu oto, ñu yóbbu ko hôpital. Ñun sax dans le premier temps, Yàlla xam na ne dañoo bañoon, mais médecin bi wax ñu risque yi nga xamante ni moom la ko ciy bañal quoi. Après ñu ànd dem hôpital Le Dantec. Bi ñu demee hôpital Le Dantec, dans le premier temps médecin bi consulté ko, xool baaraam yi, daan ne nañ dem rajo, nañ ko defar rajo ci saasi. Biñ defee rajo bi, bi ñu ñëwee, docteur bi xool ko, malheureusement wax ñu ne ñu dafa am fracture ci ñaari baaraam yi. Waaw, fracture, waa, ci ñaari baaraam yi.
Ñaari baaraam yi ñoom fracture.
Waaw, ñaari baaraam.
Ñu am damm-damm.
Waaw, ñu defar ko foofu, tabax ko, après wutal ko attelle boo xamante ni da ci kii loxo bi, après fixer ko rendez-vous. Mais loolu moo ci am, mais du caagi ne Boy Niang dafa def contre performance, après ñu bëgg a jël blessure bi def ko comme ali bi, parce que avant boobu Boy Niang ama neex daan na ko.
Wut lay daal.
Jos daan na ko. Mu def contre performance aussi ci Saaka Joor nda astafurla ci Lac de Guiers numéro 2. Donc du kon ci Tapha Tine la ñuy ñëwee di indi ali bi, mais bu weexee da nga naan dafa weex, su ñuulee nga ne dafa ñuul.
Am na solo.
Waaw.
Kon daal loolu moo am ca mbir ma.
Loolu moo ci am. Léegi li tax tamit làmb ji demee noonu ci comme ni nga koy waxee, mooy bi ñuy ñëw ci làmb ji dafa am stratégie boo xamante ni dañ ko indaale ci làmb.
Mooy ban?
Stratégie bi Boy Niang indi woon ci làmb ji mooy da ngay déplacer latéralement, mais doo arrière, mais da ngay déplacer parce que Tapha day jiital pied gauche, Boy Niang day jiital pied droite. Donc à chaque fois dañ ko waxoon na ko sa pied droite nay ëmb pied Tapha Tine bu gauche, sa pied droite nay nekk ci biti, ba pare nga koy doxloo latéralement. Léegi de ce fait que saa boo ko jegee, loxoom bi saa bu na ko jayi, Boy Niang da koy mën a àgg foo xamante ni bu ko fa àggee nag léegi dañuy bëree. Mais malheureusement premier contact am na, ci deuxième contact bi malheureusement ci la Boy Niang am blessure boobu. Après nag ndekete loolu moo waraloon bu ko Tapha Tine gëddee mu arrière, mais nangootul dem latéralement. Parce que man bi ñu nekkee ci biir auto sapeur pompier yi, encore une fois laaj naa ko ne ko lu tax ngay nangu Tapha di la tëj ci ruqu saako yi, lan moo tax ngay nangu chaque jour Tapha Tine di la tëj foofu? Mu ne parce que su ma génnee, su ma demee latéralement damay obligé xeex ak moom, mooy comme ni mu doon def ci entamu combat bi, parce que gis ngeen ko mu xeex ak moom. Daan ne su ma génnee, su ma demee latéralement damay obligé xeex ak moom, te sama benn loxo bi mënatul xeex.
Am na solo. Léegi ci combat ba jeex, léegi nag ñuy wax seen combat ak Balla Gaye, di ngeen bëri duñ bëre. Boobu Balla bëreegul ak Bombardier, Yàlla def Balla bëre daanu. Seen diggante ak Balla coow laa ngi ci ne gadd, ndax wax yi jiboon na bi Boy Niang ñàkkee du ngeen bëre ak moom. Par la suite Yàlla dogal Balla ñàkk. Ñu ne waat ah léegi combat ba dina nekk du nekk. Yéen ñi signé woon combat bi, lan ngeen signé ak Balla Gaye numéro 2, ndax mooy seen futur adversaire ci weer yi ñu jëm, Balla Gaye 2?
Luñ signé ak Gaston Production.
Waaw, lu ngeen si, damaa juum, kon lu ngeen signé ak Gaston Production, excuse-moi.
Merci beaucoup. Gaston Production, li ñu signé ak moom mooy Balla, combat ak Balla Gaye numéro 2, Omar Sakho. Waaw, loolu la ñu signé, waaw.
Pour kañ?
Mais Balla moo war a, xam nga Balla moo war a nekk suñu prochain adversaire, ñun waa kër Boy Niang. Mais après, comme ni nga ko waxee, bi mu bëree ak Bombardier ba pare ñu daan ko, gars yi dañ ne dafa feebar. Ah, déggoo loolu?
Dafa feebar, ñu ne Balla daa feebar.
Waaw, déggoo ko.
Yow gëm nga loolu?
Ñu ne dafa am problème. Non, c'est que nag xam nga kenn ku ci nekk aussi.
Lamine Golo de jël naa ko keroog, comme li nga wax nii wax na ko. Yow nee nga sa mbër daa damm ba dem hôpital si la Dantec, moom itam ne na Balla daa am blessure ci ndig ba moom la faji France. Waaw.
Parce que xam nga loolu sax dégg nañ Balla Gaye wax ko ci dernière émission confrontation.
Waaw, mu ne daa.
Waaw, ne dama gaañu ci ndigg fa ma gaañu woon 2014. Non, mënu ma ko bañal nag, wax dëgg Yàlla, parce que dama jàpp ne Si, nangul naa ko, parce que dama jàpp ne mbër mu toll ni Balla Gaye ak li mu jotagun a am ci ay at, donte bëriwul trop trop sax, bu taxawee ne dafa gaañu rek, c'est parce que dafa gaañu, parce que moom aussi c'est un très grand champion.
Nangul nga ko loolu?
Waaw, loolu mooy am, ndaanaan la. Gars yi nee nañ dafa gaañu, léegi dem na France. Dem na France, ñii nee nañ dafa faju ji, ñii nee nañ dafa dem pour entraîner ji. Mais démb gis naa ci sunu làmb ñu ne Balla demul pour entraîner, mais dafa dem pour consulter ji yaramam. Du yàgg tuuti dina ñëwaat. Ci sunu làmb. Iba Kana ko bind, ma gis mu ne dina ñëwaat, bu ñëwaatee dina am kayit bu mu yóbbu CNG. Kayit boobu, su fekkente ne kayit la boo xamante ni médecins yi dañ ko certifier que ne ko apte na pour bëre, dina ko yóbbu CNG. Su fekkente ne c'est pas le cas, combat mi day hypothéqué. Léegi nag man may wax foofu ne su fekkente ne dafa ñëw feebar, soo ñëwee ba tey ne taneegoo, moom da ngay ñàkk a tane pour mbër yëpp.
Kanji loolu ma.
Non, dama ne soo ñëwee ñëw ñu ne mënoo bëre.
Waa CNG xool la ne mënoo bëre.
Waaw, nga indi sa kayit, ñu ne la mënoo bëre, da ngay bañ a mën a ñàkk a bëre rek ak mbër yëpp, dem toog ba wér.
Mu bañ a laal kenn daal.
Waaw, mu bañ a amul damay.
Mais du tànn kii mënumaa bëre kii, mais fii ak temps dinaa wér.
Waaw, feebar, mais fii ak ay 2 weer dinaa mën a bëre ak Babacar. Déet, soo mënta bëre rek mënoo bëre kenn.
Kon daal yow
Soo mënee bëre it, soo mënee bëre.
Waaw, bëri la ki nga njëkk a jël.
Waaw, bëreel ak ki nga xamante ni moo sës ci rang bi rek, après nga continuer.
Kon yow su ma la déggee, da ngaa yaakaar ne say wax, dama ko déggee, dafa mel ni ñoom est-ce que dañoo bëgg a teg lay pour bañ a bëre ak Boy Niang wala?
Déet, accusé wu ma wan, waxuma.
Non, wax dégg la laaj.
Man daal Babacar.
Dina yóbbu kayit CNG.
Waaw Babacar, non, loolu xam nga waa sunu làmb ñoo ko bind démb. Ma ne bu ñu yóbboo kayit bi ba pare, su fekkente ne Balla aptul pour bëre, na bañ a na inapte pour ñëpp, na inapte pour ñëpp.
Est-ce que loolu tamit yow da ngay taxaw ne rek na inapte pour ñëpp, bu fekkente ne combat bi ci kanamam la inapte, yee ci ginnaaw inapte nag, wala yow bu keroogee doo d'accord loolu?
Non, loolu xel damaa jàpp ne mënumaa inapte ci Babacar 2 mois, ma bëgg a apte ci yàgg maar. Xel gars yi daal moom daal nañ def daal loo xamante ni daal.
Li nga wax da nga koo ragal de. Gars yi dañ leen di moytu, dañ la bëgg te bëreeg yéen, wala ay sema la nga yaakaar, wala loo yaakaar? Bu ngeen waxul tamit, est-ce que mbir yi dina sotti?
Non, mais xam nga wax dafa jotagul nag carrément.
Wax ngi bëgg a jot kat, parce que yow yaa wax lii.
Non, man damaa wax man sama xalaat, li nga xamante ni sama xel man loolu la mën a nangu pour l'instant, man loolu laay wax. Xam nga booy.
Gëm ngeen ne Balla Gaye 2 yéen lay njëkk a bëreel actuellement balaa jël yeneen adversaires yi des?
Ah, gëm nañ ko de, wax dëgg Yàlla am yaakaar nañ ko de.
Yéen a ngi koy préparé?
Fi mu ne nii. Waaw, vraiment ñu ngi ci préparation bi.
Ci entraînement bi, ci ñaan beeg yëpp.
Waaw, entraînement bi moom commencé na ko légèrement rek. Boy Niang commencé na ko fi mu ne nii légèrement quoi, parce que.
Comme ñoom ñaar ñëpp a blessé.
Comme ñoom ñaar ñëpp blessé, mais ñun moom macha Allah quoi, suñ dernier rendez-vous bi ñu demee après dindi nañu kii bi quoi, dindi nañu plâtre bi et tout, ba xam naa fii kii fan dina mën a def entraînement de manière générale quoi.
Mais léegi bu fekkente ne comme li nga wax, Balla ñëw na léegi, ñu ne ko apte fii ak quelque temps pour bëre, te Boy Niang fi sës, mais fii ak quelque temps di nga apte, mu war a bëre ji Gris Bordeaux wala Eumeu Sène, bu keroogee bu fi bàyyi Boy Niang, nu ngeen di def?
Waaw, su boobaa nag kilifa yi, parce que buñ ne Boy Niang fi mu ne benn tafaakaan la ñuy gis nii rek ci kanamu caméra yi, mais moo ci gën a tuuti. Waaw, am na ay kilifa yu nekk ci ginnaawam, ay boroomi xam-xam yu seen xel màcc, nga xamante ni ñoo xaati moon contrat bi ak suñu père Gaston, nekk tamit vraiment kilifa, surtout ci domaine bi mu nekk, di koo xamante ni ku am fula la ak fayda. Combat yi mu génne ci xaalis bu bari tëggu ko. Donc yaakaar naa ne moom aussi bu ñu demee ba am fu ñu toll, dina jël moom tamit ay responsabilités am. Côté, waaw, père Gaston. Côté Boy Niang tamit, bu ñu demee ba toll fenn fi, ñoom tamit kilifa yi nga xamante ni ñoo ko war a def, ñoom tamit dinañ jël seen ay responsabilités. Bu ñu demee ba toll fii nga wax. Waaw, dinañ jël seen ay responsabilités ñoom tamit. Waaw, bu baax.
Am na solo. Léegi loolu leer na naññee. Léegi fi may ñëw mooy diggante Boy Niang ak Siteu. Ay wax daf ci jóg. Ku mel ni Abdoulaye Ndiaye, jël naa ko fi fan yi passé, posé ko ci question, mu tontu ma ci kenn bu ngeen bëggee, bu fekkente ne Boy Niang nangu na combat bi, mën na taxaw. Gis nañ ki nga xam ne nii moom moo di Siteu, jël nañ ko ci live fu Lamine la, yaakaar naa wax na fa ay relation yu mu am ak Boy Niang, ba tax mu ne moom waa ak papaay Boy Niang. Moom Siteu nee na déggut Boy Niang laaj ko, kon moom it du laaj Boy Niang. Yaa ngi dégg? Waaye waxul nag ne du ñu bëree. Boobu combat mën nga xalaat ne mën na nekk, mën na fi nekk?
Waaw, baal ma.
Waaw, boobu combat loo ci xalaat?
Non, Boy Niang ak Siteu, comme ni nga ko waxee, dafa am loo xamante ni Siteu dafa génn leeral ko keroog ci live fu ñoom Lamine ak Buzz bi. Ma wax ne loolu mu wax noonu, loolu mooy li nga xamante ni moo nekk. Parce que man témoin laa ci bi ñu suspendre Boy Niang sax. Siteu dafa ko fàtte, Siteu bokk na ci mbër yi njëkk kër Boy Niang bi ñu ko suspendre ci contre Zoss. Ba pare actuellement Siteu fi mu dëkk ko ñu njaaga, boo fa demoon nii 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 nii, fekk fa magu Boy Niang koo xamante ni Père de Gaulle moo ko jur. Waaw, ku ñuy wax Sali, mi ngi ko ñu ñoom Siteu.
Fi Siteu dëkk di si jàmm gën.
Fi Siteu dëkk ci jàmm gën, parce que yaayu Père de Gaulle jàmm gën googu fa lañ dëkkoon, fa la wuyjee suñ borom sax, ñu door koo jël yóbbu ko Touba. Boy Niang daan fa foowee comme ni ko Siteu waxee. Donc Père de Gaulle yar Siteu comme ni ko Siteu aussi waxee. Siteu wax na ko, musul dégg Boy Niang laaj ko. Boy Niang aussi musul dégg Siteu taxaw ci plateau laaj ko. Donc te am na ci ay dëkkin yoo xamante ni, Babacar, su ko ay nit dëkkee rek, surtout ci côté làmb, damay gëm ne ñàkk gee bëre moo gën bëre bi, parce que la muy indi après su bëre amee, peut-être làmb du ko jar quoi. Te nag dalul, njëkkul dal Boy Niang ak Siteu. Waaw, non, mais njëkku leen dal.
Kon da ngaa gëm ne foofa làmb xaju fa?
Non, foofu kay dama bëgg a leeral, préciser ñi nga xamante ni peut-être ñoom ñoo ko bëgg, wala ñi nga xamante ni seen xel doon na ci nekk pour ñu koy bëgg, ñu xam ne loolu moom mënul nekk.
Combat Boy Niang Siteu daal du ne.
Waaw, combat Boy Niang Siteu moom.
Parce que yéen ci mbokk ngeen ko teg, wala ci raw gi, wala ci dëkkandoo gu rafet gi, wala?
Non, ci dëkkandoo gi laay wax rek, dëkkandoo gi laay wax, ci dëkkandoo gi laay Parce que dëkk bi dafa yàgg quoi, dëkk bi dafa yàgg.
rawante ci làmb.
Mën naa ne sax moo jiitu juddu Boy Niang ak Siteu. Waaw, man foofu laa ci mën a yem quoi. Bëggoon naa ci dugal sax ku mel ni Père de Gaulle nga xam ne moo jur ñaar ñëpp. Babacar, di gën a ñaax population sénégalaise. Babacar, ñu def bloc autour de notre équipe nationale. Babacar, Sénégal bokk na ci rare dëkk yi nga xamante ni seen dëkk day entamer compétition, nga gis ñii di saboter fii, ñii di kii fii. Am na loo xamante ni actuellement, Babacar, moom la ñu soxla, muy union sacrée autour de l'équipe nationale. Waaw, fii la ëppee.
Am na solo, jaajëf. Kon gars yi, Kandji la woon, ah, Tafa Kandji, ku ne dégg na li mu wax si digganteem ak Boy Niang. La mbay ji fekk Youssou Ndour woyoon rek laay la moo fa am. Ànd bu yàgg la, ànd bu yàgg nag dëgg koy lal ak njub ak ay jikko yu doyante, doon na nit donte nit matul. Waaye nag kon leer na nañ, xam naa daal kon combat Siteu ak Boy Niang, ku koy xaar daa mel ni ah booy boo est-ce que doo xaddi. Waaye nag Balla Gaye 2 itam ak Boy Niang, ah, ñii de te dànkaafu nañu waa kër Balla Gaye, nañ leen daal bu ngeen aptul pour kii, bu leen apte pour ñee. Loolu de la ñu wax ñoom. La ca des nag ay dégg-dégg la laaj, la ci kanam daal rawul ay bët. Waaye Balla Gaye 2 ma signé woon, ah, damaa foog ne xanaa bëgg naa bëreeg Boy Niang laa foog la ko taxoon a signé. Laa ci li ma yaakaar laa foog de, ku dem ba signé kayit nga jël avance, te olof ne ku lekk te avance tëdd pom, xalaat naa ne kon foofu bëre waru faa mën a ñàkk. Waaye nag Kandji daa wax te am na loo xam ne junju la. Kon nag ñun comme mënuñoo xam ne ci biir 100% yàgg maar, dañuy bàyyi noonu rek.
Mais yàlla nañu yàgg yónni rek.
Waaw, ñu yónni yàgg. Kon yàgg maar, demal ñu, demal ñu ba beneen yoon, incha Allah rabbi.